Sama goro di yaayu sama jëkkër, ndekete du nit, jinne la, rab bu soxor la yor, te tamit dafay lekkaate képp koo xamante ne nii bëgg nga sëy ak doomam, nangu ko ci ay loxoom. Ba tax na histoire biñ leen indil tey nag, ki ko dund moo ngi tudd Mariama. Mariama nekk na benn xale bu jigéen boo xamante ne nii dafa yàkkamti woon bëgg a sëy ji, ndax jàpp na ni bés bu sëyee rek dina am li nga xamante ne nii mooy jàmm, am salaam, daal di dund bànneexam ci biir néegu sëyam. Ba tax na ba ko jëkkëram jii di Ibrahima daal di takkee nag, ñu def farata bi, Ibrahima daal di koy fas yéene yóbbu ci këram ji mu nekkal ak yaayam di Aminata. Ba tax na kii di Mariama ba mu sëy see nag, mère bi daal dina koy dalal ne ko: "Mariama, dalal ak jàmm, fii sa kër la, def ko ni sa kër." Di commencé di reetaan reetaan boo xamante ne nii li ma nëbb si ginnaaw moo gën a yéeme foofu. Ba tax na bés yu njëkk yi nag Mariama amul benn problème, waaye lu ñuy gën a dem mu commencé gis ay affaires yu yéeme. Ba tax na guddi gu jot, 2 heures du matin fu mu jotee, Mariama dafay dégg ay bruit, bruit yu yéeme, bruit yu doy waar. Benn bis nag ba mu déggee bruit yooyu ci ay guddi 2 heures du matin, mu daal di génn dem di xool bruit yooyu noonu, ne bruit lan la. Daal di dem gis gorom bi nga xamante ne nii mooy mère Aminata, mu nekk ci waañ bi di lekk li nga xamante ne nii mooy ay suuf, mel ni kuy lekk ceeb wala yàpp. Ba tax na Mariama dafa daal di tiit, jaaxle, daal di daw nag. Ci ëllëg sa mu daal di koy wax jëkkëram jii di Ibrahima. Ibrahima gëmu ko, naan kan sama yaay ngay jiiñ dëmm, commencé ka yuuxu, commencé tàkk ci kawam ndax gëmul lool noonu. Ba tax na nag benn bis kii di jëkkëram Ibrahima dafa daal di yeewu ci lal bi, gisul Mariama di jabaram. Mu xool ci kër gi yépp, xool fépp, gisul kenn. Laaj yaayam, yaayam ne ko gisuma ko. Ba tax na bu fekkente ne bëgg nga xam histoire bi yépp ni mu demee, ma lay wax nga dal ak jàmm ci chaîne YouTube bii di Wolof Histoire, mais nga seetaan vidéo ba mu jeex, comme ça nga mën a comprendre. Bëgg naa xam nag ku si nekk ñi may seetaan, fan nga may seetaanee si biir Sénégal wala fu nekkul Sénégal, bindal ma ko ci commentaire yi, may ma ay cœur, mais aussi nga abonné ci chaîne bi pour yokk ñu doole, aimer vidéo bi, bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee yeneen vidéo histoire rek nga mën di ko teel a gis. Ay ca ñu dem. Histoire bi boo ngi xewee Mbuur. Mariama yaakaaroon na ni fi mu toll nii nekk na ci jàmm, nekk na ci salaam, dina dund li nga xamante ne nii mooy bànneex, gannaaw ba jëkkëram jii di Ibrahima daal di koy takkee. Ibrahima nag nekk na benn góor goo xamante ne nii dafa teey, dal, jox ñëpp cër, bokk ci benn famille boo xamante ne nii ñëpp xam nañ leen te ñëpp tamit jox nañ leen cër ci quartier bi. Ñoom nag seen mariage bi mariage bu simple lañ ko def, ba tax na waa dëkk bi ñëpp dañuy wax naan ñii seen mariage bi mariage bu barke la. Kii di Mariama nag, gannaaw ba mu ñëwee ci kër Ibrahima sëy si nag, dafa daal di sentir ne am na loo xamante ne nii doxul yëkk ci yaramam, ndax kër gi dafa ngand lool di kër Ibrahima, car macha Allah, daal di ne tekk, doo fa dégg benn bruit, doo fa dégg dara lu dul ki nga xamante ne nii mooy yaayu Ibrahima di Aminata. Aminata nag nekk na benn mère boo xamante ne nii dafay reetaan rek, reetaan bu dal tey, daal di koy wax ne que: "Mariama sama doom, dalal ak jàmm sa kër, fii sa kër la, def ko ni sa kër, dalal ak jàmm." Waaye nag xoolam bi muy xool Mariama bokkul ak ni mu koy waxee wax ju neex. Ba tax na bés yu njëkk ya nag amul benn problème, moom Mariama gisu fa benn jafe-jafe ci sëyam ak ci ki nga xamante ne nii mooy gorom di mère Aminata. Mariama nekk benn jéegu buso di jàppale mère bi ci waañ wi, jox ko cër lool, fonk tamit aada ji ak cosaanu kër gi, bëgg bokk ci kër gi daal. Gannaaw boobu sëy sëyee, ba tax na léegi léegi rek am na yenn guddi yoo xamante ne nii guddi yu doy waar yi daal di commencé nag, ndax bés bu Yàlla sàkk bu 2 heures du matin jotee, kii di Mariama dafay yeewu saa su ne même heure bi, di dégg ay bruit, bruit yu metti, bruit yu fort di riir ci noppam yi. Mu mel ni dafa am koo xamante ne nii dafay laal ay ndab ak yu demee noonu. Loolu nag ba muy commencé, Mariama dafa jàppoon ne rek loolu dafa doon janeer wala mu doon xalaat di dégg bruit yooyu noonu. Ba tax na am na benn guddi nag mu daal di dégg bruit yooyu noonu, ne tey jii moom faaw ma dem xooli bruit yooyu noonu, bruit lan la. Boobu jëkkëram jii di Ibrahima mu ngi woon ci lal bi di nelaw nelaw yu metti ci côté am, yëngatuwul, deful dara. Mariama daal di génn néeg bi nag, daal di dem jubale ci waañ bi, ndax bruit yi foofu la doon riiree. Mais tiitoon na ndax boobu guddi woon na. Mu commencé di dox ndànk ndànk dem ba ci buntu waañ bi, daal di koy tijji. Ba mu ko tijjee nag, daal dinay gis gorom bi nga xamante ne nii mooy mère Aminata, daal di toog ci suuf, nekk ci lëndëm gi di lekk. Waaye nag li muy lekk nekkul yàpp, nekkul ab ceeb, waaye ay suuf la doon lekk, suuf su ñuul kukk, ci benn bool la ko def, toog di lekk rek, di commencé tamit di wax ay tur, naan Moussa, Fatou, Abdou, di wax ay tur, ay tur yu bari. Ba tax na kii di Mariama daal dinay tiit, jaaxle, commencé di Nag noonu la demee daal di dem tëddi ba suba. Ba tax na ci suba ga nag jàpp na ni moom dafa doon gént rek, dafa doon janeer, dafa doon xalaat. Ba tax na ba mu génnee ci ëtt bi nag mu commencé yëg benn affaire, ndax dafa am benn dëkkandoom bu tudd Moussa boo xamante ne nii démb ci guddi la daal di génn àddina. Moom feebarul, kenn xamul lan moo ko rey, waaye moom ci tur yi nga xamante ne nii moom la mère Aminata doon tudd ci guddi googu noonu, moom turam ci la bokk di Moussa. Mariama commencé tiit nag, yaram bi commencé daw. Yeneen bés yi sa topp nag mu commencé di bàyyi xel nag mère bii di mère Aminata di gorom bii. Tax na lim koy gën a bàyyi xel lépp jaar na yoon. Mère bi commencé di reetaan reetaanam bu yànji, mu mel ni daal dara xewul te dara mësu fay xewu. Après ay guddi nag daal di jàll. Bii yoon nag Mariama fi mu toll nii amatul lu muy xalaat, amatul lu muy xel ñaar. Ci la daal di jóge nag xool ki nga xamante ne nii mooy mère Aminata, gisaat ka fa nag fi mu toogoon, ni mu toogee woon ci lëndëm gi, daal di lekk li nga xamante ne nii mooy ay suuf yu ñuul kukk, commencé di wax nag tur yooyu mu daan wax, ba wax turu ki nga xamante ne nii mooy Faatu. Ca suba ga nag dafa am benn cousine bu bokk ci famille bi tudd Faatu, moom tamit noonu la daal di génne àddina ci guddi gi, deegu gaaw bu yéeme koo xamante ne nii feebarul woon, deful woon dara. Mariama nag fi mu toll nii tiit na, jaaxle na, xamatul lan lay def, xamatul lan lay wax. Lii nii nekkatul loo xamante ne ni dañuy am xel ñaar rek, waaye lu am la te dëgg ju wér péng la, te moom xam na ko, ndax goroom bii nii dee yi fi am yépp ci quartier bi yépp ak ci famille bi moom taqe na ci. Est-ce que sax du moom moo tax ñooñu génn àddina? Mariama bëggoon naa wax ak loolu noonu kii di jëkkëram jii di Ibrahima, waaye nag ba mu ñëwee di ko expliquer, Ibrahima dafa mer naan kan bu ma waxati lii nii, lii bëggatum ko dégg sa gémmiñ. Sama yaay li nga koy jiiñ du loolu, sama yaay du dëmm, xanaa bu doonee dëmm man dëmm la. Commencé di ko xool di ñàngal, mere ko lool. Mariama xàmmeetul Ibrahima bi ko takkoon jëkkëram. Mu daal di xam benn affaire nag ci boppam, ci moom kase. Tax na ci la daal di fas yéene nag ne day gën a bàyyiwaat xel di xaar ki nga xamante ne nii mooy mère Aminata. Am na benn guddi nag mu commencé di dégg ay tur yu mère Aminata di liir, ba daal di dégg turam moom Mariama. Mariama nag daal di nay tiit, jaaxle na, ndax xam na ni mère bi ku mës a tudd ci ëllëg sa génn nga àddina, kenn du la gis, kenn du xam foo nekk. Mariama tiit nag, jaaxle, mënatul yëngatu, mënatul def dara. Mère bi waxaat ka nekk Mariama, mu daal di jóg nag ndànk, commencé di lox ci tànkam yi, daal di dox dem fi nga xamante ne nii mooy ci waañ bi, xool mère bi di mère Aminata. Mère Aminata daal di jóg jàkkaarloo ak moom, ñu jàkkaarloo face à face. Boobu nag moo nekk bu njëkk ba Mariama seesee ba tey ci biir kër gi. Fi mu toll nii nag reetaanatul, deful dara. Mère bi bët yi daal di ñuul kukk, xóot lool. Mu ni ko nag yow waroo woon gis lii, ndax waroo woon ñëw fii nii. Commencé tiit di arrière rek, buntu waañ bi daal di tëju nag, ñu frappé ko, mel ni dafa am koo xamante ne nii moo ko daal di tëj. Mu ni ko tur bu ne am na benn sarax boo xamante ne nii moom lay joxe. Bool bi daal di nay wadd ci suuf mu doon lekkee suuf si moom mère Aminata. Mu ni ko gis nga famille bii nii dafay dund ndax li may def nii. Mariama commencé yëngal bopp bi, jaaxle nag, commencé di jooy naan kan déedéet, lii mënul nekk. Mère Aminata commencé di ko jege, commencé kaa jege nag ndànk naan kan yow nag fi mu toll nii danga bokk ci famille bi moo tax. Mariama bëggoon naa yuuxu, waaye bu yuuxoo kenn du dégg lu muy yuuxu. Mère Aminata daal di jël loxoom teg ko ci boppam bi, commencé di wax ay waxam, ay ñaanam yoo xamante ne nii kenn xamu ko. Ba tax na ci ëllëg sa nag ci suba ga lépp daal di nay jaar yoon, kër gi daal di ne tekk, kenn déggu fa benn bruit. Kii di Ibrahima di jëkkëri Mariama daal di yeewu nag, gisul Mariama ci wetam. Mu commencé di laajte naan Mariama, Mariama foo nekk? Kenn tontu ko. Mu daal di xool kër gi yépp, gisu fa Mariama. Mu mel ni Mariama dafa réer wala dafa dem, ndax gisul benn màndarga bi wane ni Mariama fii la dem wala fii la jaar. Mu dem ci waañ bi nag fekk fa yaayam muy togg. Yaayam commencé di reetaan reetaanam bu foos boobu noonu xamante ne nii Li mu denc ci ginnaaw moo ëpp fuuf. Mu ni ko ana Mariama? Mu ni ko Mariama génn na ci suba fajar teel, xaw ma nag fan la dem. Bés boobu noonu am na loo xamante ne nii daal dinay soppeeku, ndax ci ëtt bi suuf si dafa am ay yenn trace yu fa nekk, mu mel ni dafa am koo xamante ni moo ko fa def wala lu fa jaar la. Ñu daal di bind benn tur ci miiri kër gi ci ëtt bi, muy turu Mariama. Depuis bés boobu noonu nag famille bi daal dinañuy fas yéene dund dund gu normal. Par yenn saay am na benn tur boo xamante ni dañ koy daal di wax ci guddi gi. Bu fekkente ne dafa am koo xamante ni dafa daal di génn àddina wala mu réer wala mu dem kenn gisatu ko, dëkkandoo yi dañuy daal di wax naan am na yenn waxtu yoo xamante ne nii bu fekkente ne jaar nga ci kër gi di nga daal di dégg benn jigéen muy jooy, di jooy jooy yu metti, di wax naan bi nga bokk léegi nii ci famille bi nga bokk. Ba tax na gannaaw ba Mariama daal di réeree nag, kenn xamul fu mu nekk, kenn xamul ci lu mu nekk, kenn xamul dafa dee wala. Kër gi daal dinay nekkaat ci jàmm, dal dal goo xamante ne nii dal gu doy waar la, dal gu diis. Mu mel ni daal dara xewu fi wala dara mosu fee xew. Waaye nag am na loo xamante ne nii daal dinay soppeeku. Kii di Ibrahima moom nekkatul Ibrahima biñ xamoon. Ba tax na ba muy door commencé daal dinay wër ki nga xamante ne nii mooy jabaram di Mariama, commencé di wër ci koñ bi yépp, dem di wër, di laaj dëkkandoo yi, xool fépp, commencé di jël téléphone am di oote ay mbokkam ñépp, gisul dara. Ba tax na daal dinay xàddi nag mujjee bàyyi. Mu mel ni daal dafa am koo xamante ne nii moo ni ko bàyyil, ki ngay seet doo ko gis, wala ki ngay seet dee na. Mu mel ni daal dafa am koo xamante ne nii daf ni ko noppil, bàyyil seet bi. Waaye yaayam jii di mère Aminata nag moom mi ngi continuer di dundam, di reetaan reetaanam boobu muy def saa su ne, xamante ne nii dëgguwul ci moom. Waaye nag fi mu toll nii moom kese moom mooy dund ci kër gi, moom kese moom mooy toog, rawatina guddi gi. Après ay semaine nag daal di jàll, am na benn ndaw soo xamante ne nii daal dinay dugg ci kër gi, tudd Xadi. Xadi nag nekk na benn xale bu jigéen boo xamante ne nii dafa yam teey dal, daal di joxe cër, kenn du ko laaj yenn laaj yi. Ba tax na ci quartier bi am na ñoo xamante ni dañuy commencé di wax ay wax naan kii nii de nekkul ki nga xamante ne nii moom moo fi njëkk te nekkul tamit ki fiy mujj. Waaye nag kenn sañu sori ci wax jooju noonu, ndax xam nañ mère Aminata. Après ay fan nag Xadi di commencé di yëg affaire yi nga xamante ne nii moom la Mariama doon yëg bi mu fiy door a ñëw. Kër gi daa dina selaw, déggul benn bruit. Ba tax na bu xoolee dafay gis ay affaire yu yéeme di yëg, mu mel ni dafa am koo xamante nii daf koy bàyyi xel saa su ne. Am na benn guddi nag am benn dëkkandoom bu mag boo xamante ne nii mag la, daal di koy taxawal ci buntu kër gi nekk sama doom, booy boo nag nga def attention bu baax a baax ci kër gi nii, ndax kër gi yaa ngi fi nekk waaye xamoo kër gi. Xadi daal di laajte nekk lan moo tax nga wax loolu noonu. Mère bi daal di xaw a am xel ñaar, commencé nekk am na yenn jigéen yoo xamante ne nii dugg nañ ci kër gi nii waaye ba tey génnuñu, kenn xamul ci lu ñu nekk, kenn xamul fan lañ nekk. Daal di dem nag te dollu ci dara mère boobu noonu. Ba tax na guddi googu noonu nag kii di Xadi moom manul nelaw, manul def dara. Mu tëdd ba ay 2 heures du matin commencé di dégg ay bruit, même bruit yi Mariama doon dégg, bruit yu foor yi di ko yëngal. Mu commencé ka tiital nag, tiital gu metti. Mu mel ni daal dafa am koo xamante ne nii xam na bu baax moom li koy xaar. Ba tax na daal dinay wàcc lalam ci këram jii di Ibrahima, daal di nekk ci lal bi di nelaw rek, yëngatuwul, deful dara, mu mel ni ku dee. Mu daal di dox ndànk-ndànk dem ba ci waañ bi, daal di ubbi buntu waañ bi nag, gis benn leer ci biir waañ gi. Ba tax na ba mu xoolee yaram bi dafa commencé daw, mu commencé tiit. Mu daal di gis ki nga xamante ne nii nag mooy mère Aminata toog ci suuf comme na muy tàmm di toogee ci waañ bi ci suuf, yor boolam Waaye nag bii yoon lekkul rekk ay suuf comme yu naan lekk, waaye dafay lekk yeneen affaire yoo xamante ni dafa ñuul kukku, lëndëm. Mu commencé di wax naan Mariama, Mariama, di wax ay turam. Xadi commencé tiit, arrière nag, ba tax na dafa sax bëggoon a daw. Mu mel ni dafa am koo xamante ni daf ko jàpp ci loxoom, mu sentir que téye ko. Ba tax na ba mu tourné, gisul kenn lu dul ak kàddu rekk ci ginnaawam guni ka: "Yow tamit gis nga, gis nga bu baax." Xadi daal di tourné rekk, daal di gis nag ki nga xamante ne nii mooy Mariama nekk ci couloiru kër gi. Waaye nag kooku nekkul Mariama dëggantaan njaay bi nga xamante ne nii moo fi sëy si woon, waaye jinne la bu soppaliku doon Mariama boobu noonu. Xar kanam gi daal di dal, bët yi daal di wéet lool. Ba tax na moom kàddoom dafa jaxasoo, ute na kàddu Mariama gi fi sëy si woon. Mu ni ko nag: "Dawal, dawal balaa daw di wees." Xadi commencé tiit, jaaxle nag. Mu ni ko: "Lan mooy lool noonu? Lan moo tax may daw?" Mariama tontuwul, daal di yëkkati loxo bi nag, wan ko li nga xamante ne nii mooy waañ bi, ne ko: "Xoolal fële." Xadi daal di tourné bopp bi, xool, gis ki nga xamante ne nii mooy mère Aminata, daal di jug nag, commencé di reetaan, reetaanam boobu noonu nga xamante ne nii du reetaanu nit. Daal di koy wax ne que kii dina xam bu baax bu dawul. Daal di xool Xadi, puxi bët yi, xool ko bu baax a baax, ne ko: "Yow tamit di nga toog fii nii, te fii nii ngay des." Ba tax na ca ëllëg sa nag ci suba ga, kii di Xadi dafa daal di réer tamit comme Mariama. Kenn xamul fu mu nekk, kenn xamul ci lu mu nekk, te wanewul benn màndarga ne fii la dem wala fii la jaar. Waaye nag bii yoon am na loo xamante ne nii daal dinay soppeeku, ndax dëkkandoo yi ñoo commencé di bàyyi xel benn affaire bu doy waar. Ndax ci guddi gi duñ gis rek benn affaire ci kër gi, waaye dañuy gis ay affaire yu bari ci kër gi, ci fenêtre yi, mu mel ni ay jigéen, parfois quatre lay doon wala lu ëpp quatre, waaye jigéen ñi dañuy bari lool, daal di taxaw ci kër gi, ci fenêtre yi, duñ yëngatu, duñ def dara, te xool fi nga xamante ne nii mooy ci biti, ci mbedd mi, ci koñ bi. Guddi googu noonu nag am na benn xale bu góor boo xamante ne nii dafa am fit, am jàmbaar lool, daal di dugg ci kër gi nag, kër gi nga xamante ne nii dañ ko daal di bàyyi, waa koñ bi ñëpp a ko bàyyi nag. Ba tax na boobu ay weer la woon, kii di Ibrahima ak yaayam ñoom dañoo daal di réer dem, kenn xamul fuñ nekk tamit, ñoom tamit kenn xamul ci la leen nekk, joxewuñu benn explication. Kër gi daal di wéet, làmp yi daal di tàkk ci guddi gi. Am benn xale bu góor daal di dugg nag. Ba mu duggee nag, kër gi daal dinay diis ci moom lool, mu mel ni kër gi dafay noyyi ba léegi nii am na ñu fi nekk. Mu commencé di dox ndànk-ndànk, dox jubali fi nga xamante ne nii mooy ci waañ bi. Foofu nag ci la daal di gis bool boobu noonu daal di fay nekk, fees dell ak suuf su ñuul kukku, waaye tamit amaale li nga xamante ne nii mooy ay yére jigéen. Ba si yàgg rek mu dégg benn kàddu, ñu ni ko: "Yow bokkoo ci famille bii nii, loo fiy def?" Ba mu tourné rek daal dinay gis ay jigéen yu bari, jigéen ñu baree bari, gis ki nga xamante ne nii mooy Mariama, Xadi ak ñépp ñi nga xamante ne nii jaar nañ ci kër gi, di jigéen ñooñu taxaw nag jàkkaarloo ak moom. Waaye nag ci ginnaawam bët yi dafa daal di wéet, ñoom seen ay xar kanam yëngatuñu, defuñu dara. Ñu ni ko: "Yow tamit mën ngaa mel ni comme ñun", daal di koy wax xale bu góor boobu noonu ci seen kàddu gu dal, gu teey, kàddu gu yàgg. Daal di waxaat tamit ne: "Ñun nag dañoo bëgg koo xamante ne nii moo ñuy garder, gardien bu bees lañ bëgg." Xale bu góor boobu noonu daal di yuuxu, buntu waañ bi daal di tëju nag. Ba tax na ca ëllëg sa dëkkandoo yi dañuy daal di gis ay saxaar rek mu génn ci kër gi, di commencé di woote ndimbal nag pour xam saxaar soos noonu lan moo ko waral. Waaye nag bañ daal di duggee ci kër gi, kër gi dafa daal di wéet, gisuñu fa kenn, dégguñu fa kenn. Bii yoon Mu mel ni kër gi kenn mësu fee dëkk te kenn mësu fee nekk. Waaye nag fi nga xamante ne nii mooy ci Mbuur léegi nii, am na ñoo xamante ne nii dañuy wax naan kër gi doy na waar lool. Kër gi saa su ne ak ni muy mel ak li muy am, te boo duggee ci biir si ngay gën a waaru. Am benn famille nag ak benn goro boo xamante ne nii dafay reetaan, nëbb ab secret bu doy waar ci ginnaawam, kenn xamu ko. Bu fekkente ne benn jour nag am na koo xamante ne nii daal dinay dalal di reetaan reetaan bu yànj, ba pare daal di wax ne fii sa kër la, def ko ni sa kër, ba boo nga def ndànk bu baax a baax, ndax loolu noonu mën naa nekk loo xamante ne nii bés boo fa duggee doo génnaat mukk. Après ay at nag daal di jàll, histoire kër googu noonu nag daal di jeex, mujjee nekk loo xamante ne nii ay rumeur kese la, nekk loo xamante ne nii ay léeb la. Waaye nag fii ci Mbuur kenn ñemeetul wax ci kër googu noonu wala histoire kër googu noonu, ndax xam nañ bu baax que ni masul jeex, dafay daal di xaar rek li nga xamante ne nii mooy waxtoom. Am na benn ngoon nag benn xale bu góor bu ñuy woowee Ousmane daal di ñëw ci dëkk bii di Mbuur. Moom nag ba mu ñëwee dafa sonn, amu fa ay mbokk, amu fa ñenn. Mu doon xool nag fan la mën a tëdd ba suba, fan la mën a dund. Waaye nag xawma Ousmane dafa ñàkk sens, xawma dafa dëgg day. Ba tax na daal dinay gis kër googu noonu nag, kër gi daal di yànj. Mu daal di xam ne fii nag war na fee mën a tëgg, ndax kër gi dafa yaatu lool, du fa dégg benn bruit, calme bu bëgg dee. Ba mu daal di fëggee ci kër googu noonu nag, am na benn mère bu ko daal di ubbil bunt bi nag, di reetaan reetaanam bu yànj boobu noonu, nekk sama doom duggal, fii sa kër la, fii def ko ni sa kër. Ousmane daal di xaw a am xel ñaar, waaye nag comme boobu noonu muy commencé woon guddi, ba tax na daal dinay dugg nag ci kër gi. Ba mu duggee ci kër gi nag, bés yi di commencé dem ndànk-ndànk, lépp daal di jaar yoon, déggul benn problème, gisul lenn loo xamante ni daf koy jaaxal wala lu koy metti. Ba tax na am na yenn guddi yoo xamante ne nii ay 2 heures du matin comme ça su ne ci kër gi, mu déggaat bruit yooyu noonu, bruit yi daal di fort, mu déggaat tamit ay jooy, déggaat tamit ay tànk yoo xamante ne nii dañuy dox ci kër gi, ay tànk nit yu bari ak ay kàddu ay jigéen yu bari. Ousmane daal di jaaxle nag. Beneen guddi nag Ousmane ne tey guddi yi nii duma nelaw, damay xoole. Di commencé di dégg li mu daan dégg, kër gi daal dina selaw. Ousmane commencé tiit nag, ba si yàgg mu déggaat bruit yi mu daan dégg 2 heures du matin. Ba tax na bi yoon nag daal dinay jug dox pour dem xam bruit yooyu noonu lan moo ko waral. Daal di dox dem ba ci waañ bi, ndax bruit yi foofu la doon foree. Ba tax na bu mu demee ba ci waañ bi nag, waañ bi daal dinay tëju, am benn leer gum fay gis ci suuf. Mu dégg ay kàddu ñu naan kan mat na, jeex na, kii fii lay des, kii du génnaat. Doon na lox ba muy tijji li nga xamante ne ni mooy buntu waañ bi. Ba tax na ba mu tijjee buntu waañ bi, waañ bi dafa daal di fees dell ak ay jigéen yoo xamante ne ni yëngatuñu, defuñu dara. Mariama, ay Xadi, yeneen jigéen yépp yi nga xamante ni jaar nañ ci kër gi daal di fay fees dell, bari bay bëgg a dee. Ñu daal di koy xool, waaye nag ñoom dinduñu, nekkuñu ay nit. Ba tax na ci digg bi daal dinay gis ki nga xamante ne nii mooy mère Aminata, mu reetaan reetaanam boobu noonu muy def saa su ne, nekk nag fi mu toll nii ñëw nga fi nga xamante ne nii fi la ñeneen ñi nekkoon. Ousmane commencé arrière, tiit, mu nekk yéen lan ngeen def fii nii, yéen ñii ñëpp? Mère bi daal di damm loos bi, daal di koy xool ne que ñun ñooy ñi nga xamante ne nii say mbokk ñun lañ fàtte. Mu ne ko sama ay mbokk ñan? Mère Aminata daal di koy commencé jege ndànk-ndànk, ne ko waaw, say mbokk kay. Daal di koy wax ne que sa maam xam nañu bu baax. Ousmane commencé tiit, yaram bi commencé daw. Mu ni ko déedéet, loolu mënul nekk. Mère bi daal di yëkkati ay loxoom ba si yàgg rek miiri kër yi mel ni li commencé soppaliku di wane beneen image, daal di ñëw nag, daal di koy wan souvenir yi. Mooy paa bi, xale bu góor bi, paa bi ak paa bu màgget bi, lépp ci kër gi. Daal di sukk nag, fas yéene signé benn affaire boo xamante ne nii ci seen deret la, pour ñu daal di leen jox lii di kaaraange.
Mère bi daal di koy wax loolu, nekk nag ñun ñii dañu daal di joxe te su ñoom lañ bokk. Ousmane commencé tiit, jaaxle, nekk déedéet, loolu mënul nekk. Jigéen ñooñu ñëpp commencé teg benn paa nag jëm ci kanam, ne ko génération bu ne dinañ daal di jël kenn koo xamante ne nii ci famille bi nga bokk. Waaye nag fi mu toll nii yow mère Aminata daal di arrêté nag ci kanam. Fi mu toll nii nag reetaanatul, nekk nag fi mu toll nii yow sa ay jot na nag. Ousmane commencé yuuxu, fas yéene daw génn nag, waaye nag bunt bi dañ ko daal di tëj. Miir yi mel ni luy commencé jege, mu dégg ay kàddu yu foor di ko commencé jege naan kaan toogal, toogal, fii sa kër la. Ba si yàgg rek lépp daal di ne selaw. Ousmane daal di ubbi bët yi nag, gis boppam ci biti ci buntu kër gi moom kese, commencé di noyyi bu baax a baax. Kër gi daal di dem nag, gisatu fa benn kër, mu mel ni kër gi dañ ko fa daal di jëlee. Ba tax na ca ëllëg sa nag lépp daal di nay jaar yoon, mu mel ni dara musu fee xew te dara musu fee am. Ousmane nag daal di fas yéene ne day génn dëkk bii di Mbuur ba abadan. Waaye nag am na loo xamante ne nii daal dinay changé ci moom. Après ay bés nag, ay semaine, ay guddi daal di jàll. Benn guddi nag am na koo xamante ne nii daal dinay fëgg bunt bi, ñu daal di ubbi, benn xale bu jigéen bu réer sonn daal di wax naan dimbal leen ma ngir Yàlla, man damay wër rek foo xamante ne nii mën naa fa tëdd ba suba. Ousmane daal di koy xool lu yàgg ba si yàgg mu daal di gis nag xale bu jigéen bi ngi commencé reetaan, reetaan bi nga xamante ne nii moo ko naroon a lor, reetaan bu dal bi teey bi. Mu ne ko nag duggal, fii sa kër la, fii def ko ni sa kër. Ba tax na guddi googu noonu nag ci biir kër gi nga xamante ne nii mooy Ousmane, 2 heures du matin mu daal di dégg ay bruit yoo xamante ne nii dafa daal di foor lool. Ba si yàgg mu dégg benn kàddu bu ni ko Mariama Xadi Ousmane. Ba tax na nag kon loolu moo nekkoon histoire ki nga xamante ne nii mooy Mariama, nekkoon xale bu jigéen boobu noonu sëy si woon, daal di ñëw gis gorom bi nga xamante ne nii moo ko def jëf ju ñaaw jooju noonu, ndax gorom bi du nit, jinne la, rab bu soxor la yor te dafay lekkaate. Ba tax na histoire bu fekkente ne neex na la, maa ngi lay wax nga aimé vidéo bi, mais aussi nga abonné ci chaîne bi di Wolof Histoire. Bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee yeneen vidéo histoire nga mën ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine ci beneen vidéo histoire. Jaa ngeen jëf.